Amuñu fi woon jafe-jafe. Jafe-jafe daal mooy li ma la wax rek, benn pàcc bi nga xam ne fa la fay fi la fàqmaan yi nekkoon ak yooyu, te tabax yooyu kenn dafaa nekkutoon, moo tax kenn liggéeyu fa, dañ ko faa tabax rek bàyyi ko fa noonu. Samba bu yi ne foofu lañ féete woon di def naka sur noonu ba faat fi ñetti bakkan. Loolu moo jur lii nag tey jii.
Suñu place la woon, ñoo ko jëndoon, waaye nag def nañ ko addee Serigne Touba. Waaw, def nañ ko addee Serigne Touba, ndax lépp ndigal la rek. Ndigal nag dafa doon loo xam ne boo xasee ba jóg, daanaka boo ca bokkee moo amatoo looy xaar wala looy déglu. Moo tax xëy na dale bi sax suba la, waaye nag comme que nuñ ay taalibi lañ te ci dëkk bi lañ dëkk, xalaatuñoo na am lenn ndigal luy jógee ci xalifa bi, maanaam nu ñu di ko kale. Waaw, nuñ daal lii ñu fi amoon ñoo ko moomoon. Waaw, ñoo fi doon liggéey, di fi sàkku ay dépense, di fi sàkku addiye, di fi sàkku di liggéeyal sëriñ bi nekk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, lii am nañ ci xol bu sedd guy. Ginnaaw bi mu nekkee ndigal Sëriñ Muntaxa, nuñ am nañ ci xol bu sedd guy.
Doon na nag depuis vendredi bële bi histoire bi amee ba gars yi di fi sànnante ak police yi ay xeer, ñuy sànni ay grenade lacrymogène. Fi mu ne am na mbuuka, sama mbuuka bee am na lu ca nekk loo xam ne ab grenade ci dal ba daa lakk. Biñ paree ci loolu nag lañ dikk daan ni dañuy toj fii. Mais man avant loolu fekkoon na man programme naa, xam naa ne moom buñ tojee lii man ci laay bokk. Ñële nag ñoom lañ doon laam-laamee ba xam ndax dinañ ci bokk wala duñ ci bokk. Far Yàlla dogal ñu bokk ci. Gis nga ko ni daal, kenn ku ne daal yaa ngi programme di foo xam jëmee fa sa bagage. Ay nit nag lan yoo xam ne dañ fay nekkoon di liggéey, te nit moom fu mu mën a nekk bu jàmm amee day liggéey, bu jàmm amul it day liggéey. Kon Yàlla na nu Yàlla may wér goo xam ni dinañ ci man di yëngu lu dundale sunu njaboot.
Saa bagage yaa ngi nii, mënuma ko yóbbu tey, mënuma ko yóbbu suba, ndax ëmma lu ma ko fayale. Damay toog ba xay ni mën naa ko yóbbu, bu fekkee ne buñ ko jëlee suba ma ñàkk dong saay bagage laay def, waaye mënuma ko yóbbu tey jii. Subaat góomu ni mën naa ko yóbbu. Il faut que moom dinaa fi yenduwaat ay 2 fan wala 3, buñ ma ko mayee ma mën a yóbbu saa bagage. Déedéet, damaa deman Kajoor suñu dëkk. Léegi bi ma demee dëkk ba am fa 3 fan, ma ñëw ñu ni ma ajjuma pile la ñuy dajji affaire bi. Looloo tax man barki démb laa ñëw.
Waaye dans trois jours rek daanañ dégg rumeur yi, ndax marché bi dafa xaw a rëy daal. Day ñaari pàcc, benn pàcc bi fi la fàqmaan yi nekk, benn pàcc bi fi la liggéeykat yi nekk. Biñ déggee riir mi nag dañoo jàppoon ne fi fàqmaan yi nekk rek foofu lañ fi jëlee. Waaye nag ñun dernier jour tey lañ fi Baye Fall jaar na sëñ bi lii ci la bokk. Moo waral ñun bett nañu tey, moom bett nañu lool. Waaye nag déggoon nañ dañu, waaye jàppoon na dana yaatoo nii daal. Jàppoon na ne côté fàqmaan yi rek moo jëkk. Waaye à la fin dañoo wax ne dañu mujj maasale lépp daal. Waaye nag comme que ndigal la, ñun moom ay taalibe lañ, maanaam taalibe ndigal rek, ndigal lu bàyyi ko ci sëñ moom jëfe rek. Tellement may wax yow ni amuñu fenn fu ñu jëm, kenn ku jël sa bagage moom da ngay dem yóbbu sa kër toog di xool ba affaire daal ba xam danañu jox feneen wala duñu jox feneen. Waaye actuellement nii fi mu ne nii ku fi jógee rek sa kër nga yóbbu say bagage toog dégloo, amuñu fenn fu ñu jëm. Borom kër doo nga fi nekk nag, ay père de famille rek ñoo fi nekk di fi daan seen doole. Lii am na ndigal la, dañ koy nangu ndax ay taalibe lañ, taalibe moom ndigal rek la jëfee.
Loo xam ne moom décision bu njël la bu yàgg boo xam ne moom xam naa dellu ginnaaw du yomb. Li gën a gaaw moom mooy def li ndigal li ñu santaane rek, parce que man sama papa magasin bi moo ko moom. Magasin bële bu mag bële fii diggante bi am na fi lu ma ñeenti place yoo xam ne benn bu ci nekk mu ngi yónnee woon 2 millions 500 depuis 2017 mi ngi koy luyee. Xëy na nag coow am na, histoire am na, mais marché moo na fa nekk 100 ans coow du jóg, waaye lu war a am nag day am. Ñun ay bailleur lañ yoo xam dañ fi am alal, moo tax ñu ñëw fi assister ko pour dindi sunu li nga xam ne moo lañ fa am balaa suba ndigal di ñëw di yàq loolu.
Boo yemee ci liggéey ak jaamu Yàlla, yaakaar naa ne doo fi am benn gàllankoor ci kaw suuf. Waaw, waaye nag am na loo xamante ni bu ci raxee ci suñ biir loolee, ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ñoo fi yëngu, ñoo ko waroon a xeexal suñ bopp avant muy àgg ci kilifa yi. Ñun nag man jàpp naa ne lépp lu ñu fi dal xëy na dañ naan ci am yaraanga, ndax ay xale la yoo xamante ni yaruwuñ, xale yu yaruwut yu fi dajee dong la. Waaye fii man gisuma fi bandi, gisuma fi wayu, ndax boo xale yoo xam ne boo buñ dajaloo boo waaxu woon waaxu mu dëgër jaar seen biir ñu tasaaroo, loolu du wayu, wayu amut foofu. Ay xale yu yaruwut dong laa fi gis yoo xamante ni ci dëkk bii lañ dëkk, ñàkkub yar dong moo leen dajale woon fii. Waaw, nuñ waa marché bi nag ñu bàyyil leen ba lii tey daal ci suñ kaw, ndax fii ay borom kër xëy na ñoom ay woyu lañ, waaye ay borom kër mi ngi fi woon yoo xamante ni dañ doon liggéey di sàkku dépasse ak addiya di yóbbu seen kër.
Ndax ñun ñii di wax ak yow, am na benn waay bu newoon fii ci ñun, Mamour Diouf, aw yat lañ ko fi dóoroon, samedi lañ ko dóor, samedi lañ ko dóor, samedi ba del si altine mu wàccub liggéey. Te fii la doon ñawee ci ñun, ay baas la doon ñaw fii la palaasam newoon ci ginnaaw. Xam nga loolu kon bakkan moom moo gën a foor lépp. Liggéey moom jaamu Yàlla la.
Waaye nag fu jàmm amut kenn du fa mën a jaamu Yàlla ba dafa liggéey.
Fa nga xam ne fa la woy yee nekk di fa def naka sul noonu, foofu la ñu waxoon ñu jëlee ko fa. Waaye nag ginnaaw bi dem na ba ci biir, ñu am ndigal loo xam daal maanaam dañ ne léegi la fi lépp jógee. Ndigal nag moom jëfe rek ak lu mënti met, ndigal moom jëfe rek. Comme Sëñ Muntaxa moo ko joxe moom, boo fi amoon 100 ans tamit tey jii nii boo demoon morgue ba gis fa ñoo xam ne nga leen fay denc. Kon bu fi bakkan yi desee rek alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu jàppoon na pàcc ba féetale rek fi fàqmaan nekk rek foofu la doon yem, waaye tey la ñu xamal ne lépp ci lay bokk. Am na mboole, am na délégué yëpp am na fi. Dem nañ fi fu ñu war a dem, dem Cheikh Bass ak fu ñu war a dem rek dem nañ fa. Ba ci mairie bi yëpp dem nañ fa, Cheikh Bass yëpp dem nañ fa. Waaye nag foo dem dañ lay xamal ne ndigalu sëriñ bi la. Waaw, ndigal sëriñ bi la moom jëfe rek.
Moo xam ñu dëkkee wàllum Kër Ñang, moo xam ñu dëkkee Mbal, moo xam ñu dëkkee Ocass, moo xam ñu dëkk Jàkkee Muma, insécurité bu métti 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 boo xamante la ñu dëkkee fii nii ba fuñ la ko mën di wax rek ci àdduna rek toll na. Ndax boo xoolee diggante 6 mois ñu rey fi 3 personnes, loolu ku ne xam ne c'est pas normal, ku ne xam ne c'est pas te lu ñu ko defee fii la ñu ko defee ak fii ngay seen foofu rek lañ ko defee. Te ñun ñu dëkk fii nii mënuñu yor benn jur goo xamante ni mën nañ ko yor ñuy dëkk si koñ bi amuñ. Li ñuy gën a métti nag daanaka ba waraloon li si ëpp booy sax am ñu génnoon ci àjjuma gi paas doon toj, muy ki nga xamante ne am na ku am responsable koo xam dafa nekk fii neen ñiy def yenn yi ci koñ bi leen dëkk, te loolu c'est pas vrai. Ku ne xam ne ñi dëkk ci koñ bi fii nii jub lañ leen xamee ak def lu baax ak jaamu Yàlla jàng xasida kese lañ leen xamee.
Waaw, ñun moom dañoo sonn ndax fu ña weer yu jot ñu ne fii rey nañ fi nit. Waaw, lii moom ak sonn la moom, dañoo sonn. Waaw, dañoo sonn. Waaw, ndax fii dafa yoon la sax ñu toj ko, yoon la sax ñu toj ko, ndax fii ñi fii rey dafa xaw a bëri.